Di sant Yàlla bu baax, di wax sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, alhamdulilah. Mais sant Yàlla gi yëpp, lu mu doon dafay am sabab. Te gis nga kii taxaw di Cheikh mi, Kër Moussa ñoo ko ameel njukkal, parce que dama koy wax ni dafa am puso bu naroon a réer Kër Moussa, moom mu ñëw bokk ci ñu sëppi puso bi, Kër Moussa génnewaat ko. Tey dama jàpp ni Cheikh li mu def nii, su mag ñi dekki woon, wallahi Kër Moussa dina demee neneen. Kon tey fu mu taxaw ni fi laa bëgg a dëgg daara, kenn dañ koy jëkkante ne ko kaay ma may la daara. Waaye Cheikh du ñu mën lu dul bàyyi ko ak Yàlla ak yonent bi, ndax li mu wax nii, bis bu toll nii, man ma nekk koo xam ne di ko doyadi, nekk koo xam te ni man Modou mooy sama kilifa, waaye mu def délégation ànd ak ay élèves am, ni élèves yi yëpp ak parents yi dañu réunion. Ma laaj leen, Yàlla xam na ni sax décidé wu ma leen, ñoom ñëpp ñu ni daal ñun Pape Mounirou la ñuy jox bis bi. Ma xam ne affaire bi xaw na kii ci man trop, waaye nag dama sant ci Yàlla bu baax, Ablaye, parce que alxuraan dafa nekk loo xam te ni ku ñu sëdd ci bis bi ne la kaay bokk fañ koy jànge rek, yow booy boo jàpp ni santal Yàlla bu baax a baax. Tey nag maanaam Cheikh li mu def dafa tombé. Xam nga tey jii moom bi muy ñëw, jour bi muy ñëw, fekk na Yàlla dogal na si guddi googu la ñu jàpp jox ñu ni incha Allah bu ko Yàlla dogalee dañu fas yéene siyaare yonent bi ren. Kon loolee mu ñëw ci guddi ga wax ñu ko, keroog bi mu génne dama fanaane jooy. Ma xam ni tey alxuraan ak leeri mag ñi ñoo dellu si. Tey doomu Ibrahima Ndiaye Iliman nga fekk ko ci biir néegam, jagleel ko bis bu toll ni jàng alxuraan. Ci bis boobu ñu wax ko ni que di nga dem siyaare yonent bi ren, kon du ñu mën dul delloo Cheikh lépp. Yàlla xam na ne waxaguma ko sax ni ko dañuy dem. Kon Cheikh li mu def nii tey, dama ni mag ñëpp la ko defal. Sama xol dafa fees, wallaahi alhasim. Bis bii bu fekkonte ne du woon waajtaay wi ñu nekkoon, wallaahi alhasim, li ñu amoon yéene mooy dem wuti nag. Waxtaan naa ci ak moom, mu ne ma lépp yéwén na, mais xam naa ne booba daf may canaliser pour bañ ma déborder. Waaye nag incha Allah, muy ñu tuddee ñu ko, ñu bañ ñu koo tuddee, Yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal ak wér. Ndax moo la moom, mais Modou Ndiaye jaral nañu lu ne. Budul moom it, Adama mi jaral ñu lu ne. Amar mii sama papa ko jàngal alxuraan, ñoo doon andi taxaneendoo, lu ne def nañ ko si wàllu ndaw, lu ne, lu ne, lu ne. Ah, di sant nag bu baax, ndax it nit bu fekkente ni day dafa am benn fësuwaay boo xam ne nii dafa yokk ci yow, da ngay sant ki nga àndal ba fës ci loolu. Tey xaj na sax du wër place am, muy ku mel ni monsieur le maire Momar Ciss, parce que tey lii su fekkee am na mu dem ba yëkkati lu toll ni biam màkk ni ma dama lay yóbbu màkk nga siyaar yonent bi, mënu ma ko bañ a sant. Kon tey jii damay wax ni loolu yëpp, lépp lu ñu fa jëlee bu dee yiw, ñoom ñii ak moom ak waa dëkk bi, Yàlla nañ ñu ci ëppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laay pour ma bañ a guddal, ndax julli nañ ba pare te ñu dañu war a dem julli ji, dugg ci baas bi léegi rek. Nga baal ma ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.